Bërëbu ku nuy wax ci yoonu murit te ràññee ko muy Cheikh Samba Diarra Mbaye, nga xam ne moom fii lañ ko def, fii lañ ko denc ci Ndar. Moom nga xam ni fii lañ ko denc ci armeel yi ñuy wax ceem, waaw, ci jamonoy sëñ bi, waaw, jamonoy sëñ bu mag bi, moom Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Bërëb xabru Cheikh Samba Diarra Mbaye ngeen gis comme nin ko ci binde rek, haadihi rawdatu Cheikh Samba Diarra Mbaye radiyallahu anhu murid Cheikhul Xadim. Ba tey ci gëstu rek, fii ngeen di gis mooy bunt bi nga xamante ne moo lay jëme ci biir xabru ku tedd ku sell kooku nga xamante ne moo waral tey sunu jóg gi nga xamante ne dara waral ko rek lu dul wane góor yàlla yi nga xamante ni ñoo seqoon sëñ bi, te lépp lu nga am xamante ni ñoom am nañ ko rek sëriñ bi moo leen ko defal. Mu bokk ci ñooñee nga xamante ni sëñ bi wane na kàttanam ci ñoom, ndax sëñ bi daan na wax naan ku mosaan ñëw Ndar day ba ñëwaat ci moom dafa naan la ndax foo ana foo jóge, nga ne ka Ndar, mun la waaw, ndax ziyaare ji nga Cheikh Samba Diarra Mbaye? Boo nekk ah man de Mbàkke daa mel ni jaaruma fa de, daf la naan yow day danga tukki woon rek waaye demoo Ndar, waaye képp ku fi jaar daf la naan yow dem nga Ndar. Muy bërëb bu sell bi comme ni ngeen ko gisee rek,